Sangomar. Ndeysaan mi ngi noonu. Ana Laurent? Laurent ñëwul ndeysaan. Laurent ñëwul Ngalla Sey. Combat bi daa yàqu. Moom Laurent ndeysaan ci dernier temps bi la yàqu, moo tax ñëwul. Waaye Jal Joob a ngi noonu, dugg si na. Jal Joob ndeysaan, nee naa la mag la ci ki nga xam ne moom mooy loolu nga xam ne moo nekk mag la ci Fallou ak Zigiri ndeysaan. Moom Jal Joob, nee naa la premier combat am méta ko tëggoon, diggante woon moom Bébé Zé la woon. Waaw, mu daan ko moom Jal Joob. Waaw, def na benn combat arène, non, combat dóor. Waaw, ba mu tëggal na ko ba nommé, mais méta premier combat bëre dóor nañ, Jal Joob bëre na ci mook Bébé Zé, mu daan ko. Tey nekk li nga xam ne mooy deuxième combat am ah.
Mooy bi ñu demoon jël ko open press ba.
Waaw, boobu la. Masita bëre na pare, moo daan ndeysaan. Adversaire bi da koo mbëkk, ñu disqualifié ko, jox ko ndam. Tey nag ñaari combat am na fi mbëkk. Modou Colobane daa mbëkkee, ñu disqualifié ko. Yaram ba daa tàng des fois, booy mbëkk, booy mbëkkee sax doo ko tey. Ah, ma Modou Colobane ndeysaan, loolu nag neexul nag. Mbër bu ñàkkee noonu combat neexul, nga bëre ñu daan la moo gën. Waaw, préparer combat ba dernière minute.
Waaye xale yi bu ñu nekkee ci biir enceinte, dañoo war di bàyyi xel ne dañoo bëri si.
Waaw.
Dañoo war di bàyyi xel règlement yi, di ko def seen bopp.
Ndeysaan.
Ci bëri mën na leen a yàqal seen.
Wóorul, baaxul kay. Ñooy yàqe ko noonu ci zéro, loolu dafa metti. Waaye mi ngi noonu, li nga xam ne mooy combat spécial ba nekk noonu ci biir géew bi. Bébé Girif mi ngi noonu. Bébé Girif moo nekk nee na moo tent bopp ndeysaan, ngembo li nga xam ne mooy orange blanc bi. Waaye Jal Diop Sangomar a ngi noonu. Jal Diop. Jal Diop, Bébé Girif, ah, ki nga xam ne mooy Jal Diop war na li ki nga xam ne mooy Bébé Girif. Bébé Girif mi ngi noonu, mais xoolal ma mobilisation bi mu def. Ndeysaan Jal Diop ma nga noonu, Pikine la jógee moom Jal Diop. Ah, xoolal ma xale yi la mobilisé moom Bébé Girif. Bébé Girif, xoolal ma lam indi, xale yaa ngay yëngal ci kaw moom Bébé Girif. Xale bi nee naa dafa mobilisé. Tey nekk li nga xam ne mooy quatrième combat am, waaye ko su ceere ngi noonu di wax ak moom. Combat spécial bi la nekk avant grand combat ndeysaan. Bébé Girif mi ngi noonu, ko su ceer di ko defaraat ngemb li. Bébé Girif a ngi noonu ndeysaan di defaraat ngemb li. Arbitre baa ngi noonu di ko xool ba xam ni nag niinul. Moom Bébé Girif ndeysaan, dinaa ko jëlee woon naa ko open press am ba mu ne combat bi tey day ñëw pour xeex, ñëwul pour bëree, waaye la mu wax na ndax dina ko def. Jal Joob a ngi noonu ndeysaan, tey nekk li nga xam ne mooy deuxième combat am fii. Daaw nag gis nañ ko ci mbapat yi mu ñëw wane boppam, waaye arbitre bi xool na ko ba pare, mi ngi noonu ñëw ci digg géew bi. Ñaari xale yaa ngi noonu, waa Jal Joob a ngi noonu ñuy xool ba xam ni nag niinul. Arbitre baa ngi noonu di wax ak ñaari mbëri. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante ndeysaan, 18 heures 6 minutes. Combat baa ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu dem na, attention, dóor, xeex, eh, Bébé Girif doon nañ ko mu daanu. La ilaha illallah.
Diop door na Bébé Griff mu daanu. Dial Diop door na Bébé Griff mu daanu. Bébé Griff enregistré na bu nga xam ne mooy première défaite am, première défaite bi nga xam ne mooy Bébé Griff. Ndeysaan, combat baa ngi noonu. Da ko door mu daanu. Ndeysaan, combat bi diirewul, vite fait bien fait la, vite fait bien fait la. Combat baa ngi noonu. Bébé, laa ilaha illallah. Ndeysaan, sapeur pompier yi ñëw nañ, ardo ñëw na. Ndeysaan, ñu xool ko ndax daa jël coup, daa jël coup, daa jël coup. Ndeysaan, di daw. Laa ilaha illallah, jël ba rëy na. Ndeysaan, o combat baa ngi noonu. Bébé Griff, ndeysaan, am na lu ko metti. Dafa mel nag loxo ba am na lu ci nekk, moo tax mu doon daw. Waaye nag daw daa wóorut, boo dawee rek mën ngaa faqasalu daanu. Boo dawee mbër ba jëlee ku taxawal rek. Waaye nag yaakaar naa loxo bi est amul lu ci nekk bu soobee boppam. Oh ndeysaan. Ndeysaan, mi ngi noonu Bébé Griff te mérité woo. Ndeysaan, lamb la. Ndeysaan, Taka Seras numéro 1 ngi noonu, moo ko indi. Ndeysaan, ndeysaan, gis naa ko mi tuus ndeysaan, mi nga assisté ci tuus ba ak Taka Seras numéro 2. Ndeysaan, doomu ndeyam. Ndeysaan, Pape Valdo, maa ngi lay bëggee. Ndeysaan, doomu Kër Massar. Ndeysaan, borom Avenir Business, maa ngi lay ziar di la bëggee, di nuyu waale Avenir. Ndeysaan, nee naa la ñoom lépp loo bëgg ci nen, quantité boo ci mënta soxla en gros. Ndeysaan, yéen ñi nga xam ne da ngeen di jënd di jaayaat, wala ngeen yor restaurant wala fast food wala lu mu mënta doon daal, da ngay soxla nen rek, nee naa la jokkoole ki nga xam ne mooy Avenir Business. Ah, ñu ngi fay ci nga xam ne mooy Malika Kër Massar M3. Ndeysaan, boo leen wooyee ci numéro téléphone yooyu ma lay jox, ndeysaan, lépp loo bëgg ci nen di nga ko am. Ma ngaa jël numéro téléphone mi ngi noonu: 77 996 15 48 wala 77 04 57 65. Nee naa boo jokkoo rek ni nga jokkoo Avenir Business.
Xale ba sumee ko, nga sumee ko, ñu bëri ñu jël favori bi.
Jox ko ñëpp, noonu la ko joxoon. Maanaam nee naa la man trompeur la. Gars yi dañ may gis may ànd ak Zigri ak Fallou nekk seen ginnaaw. Maanaam ñu jàppee ma maanaam benn cinéma. Mais billaahi damay toog ya maanaam lewetal sama kanam, ñu ne booy bi benn nooy neex la, mais xamuñu li si biir. Billaahi wallaahi taala, booy bu ma si moytuwul, booy bu si moytuwul, billaahi dinaa la gém. Non, kii mooy loolu gars te waa Yëmbal dañ ma war a bàyyi. Xam nga waa Yëmbal war maa bàyyi parce que Bib Diop, Kirikou général, heure bu ñu ne seen mbër ma toroxal ko, nañ ma bàyyi war a suul, dama leen rey de. Waaw, sama kosu yi mu ngi nii, ay kosu seex Père Tidiane Diop, waa écurie Defes gi yëpp. Waaw, sama ñoom pa gina xoolal sama papa la àndal. Gis nga borom lu bëlale kee moo ma jur, mooy sama papa. Lamb ji da siy sonn, xoolal gàllaa jeeg lépp moo ko dem uti. Barki Seydina ma bàyyi ma benn yoon. Billahi ma soxo parcelle combat la. Seydina kii seeri na bu duggee si lamb ji, nday du ñibbi fee, du ñibbi parcelle. Bu bëggee na teg sax nday, bu bëggee lamb ji, bu bëggee na teg nday. Kee xoolal moo ngi ne bi nga ko joxee Bébé Liss, bi nga ko joxee avance kii dafa daw. Barki Seydina Muhammad, man maa taxaw gëm sam bopp ne lamb ji dama koy jël par force. Ah.
Damaa réer.